Am na ñoo xam ne boo leen di woo, premier ministre dana ko yëg. Am na ci ñoo xam ne boo leen di woo, président de la République dana ko yëg. Waa léegi comme na nga xamee ne bi ñu waree woo ci justice te Ousmane Sonko toog Grand Théâtre taxaw fa ne ministre de la justice daf ma woona di ma yëgal ne maanaam yëgal ko ne ko kii Pastef la bokk nangam nangam, ñoom ñu ne da koy tàggu. Même Bougane, yow nga taxaw saluer taxawaayu ministre de la justice.
Moo Kader yëpp def nañ ko de.
Maanaam taxawaayu ministre de la justice, non, avant sax, avant ñu koy jàpp. Mais war nga nangul yow ñi tabb ministre de la justice ne ñooñu buñ nangu woon, buñ naroon a jaay doole wala ñu naru caay-caay, du ci procureur Ousmane Diagne, ancien procureur, la ñuy def ministre de la justice.
Moom sax wax na ko.
Mais du ci procureur de la République Ibrahima Ndoye nga xam ne wowlee wowle wowle ci côté bu lim gëm traversé ñaari régime ak bii, amul benn buñ ko mën a waxale lenn te nag jaar-jaar la am ak yeneen yu nit mënta wax. Yow ñooñu kon danañ compter ci ñoom. Bi nga demee nga saluer commissaire yi nga xam ne amuñ 30 ans ak ñeneen ñi leenoon ki nga xam ne 25 ans. Waaw, bale jomaay ji barki bu yàggul la jaar police ji. Te ña fa nekk ñoo leen fa teg. Mais kon doo nangul bonne foi wu ñi nga xam ne ñoo nekk. Mais comme li ñuy wax, nit ki dof du wàccu parce que xel mi du tey. Yow danga li nga nekk, yow fen yi ngay fen moom nga jàpp ne moom la kii di def, te alors que yow la ñu war a faji. Am na benn dëkku àll bu ñuy wax ne dañ fay focc mocc ay fen. Bougane dañ ko for a yóbbu foofu, boxu penc lañ ko daan wax. Bi may xale daan nañ ma ko xaw ma dëgg la wala du dëgg, mais bu dee dëgg la, Bougane dañ ko for a yóbbu parce que bi ngay toog yaa ngi naan Cheikh Diba biñ ko woowee ci yooyu dafa blank, te yow mbokki journaliste yi toog mënoon nañ la lay grand, yow li ngay wax waxoo dëgg, bu amee kuy kàcc yow la, Cheikh Diba newul Sénégal. Te pourtant wax na ko. Mais ñu woo kooku. Beneen bi mooy bi fi Sonko di woote wala biñ koy giiñ ne ko dafa woo ndaw ñi, moment boobu lan moo xew? Sonko xëyul xëy rek dañ ko raje, mais dañu commencé di ko persécuter. Mu xam ne lii menace bi toll na ni yow yaa ngi xëyee sa kër, ndékki ba regg, jiital say convoi, oto yi ëpp nit ñi, nga ñëw ba faire Mermoz fa ñu ne woon Sonko jaareel na le, yow kenn neewu la ndong sax. Te pourtant avant Sonko c'était Ablaye Wade, kenn waxu ko fii ngay jaar ak doo fi jaar. Avant Sonko c'était Idrissa Seck, kenn neewu ko fii ngay jaar wala doo fi jaar. Avant Sonko c'était Macky Sall, jaar rond point Sandaga, continuer Ponty, romb ñoom kii Sall nu mu tuddati, gaayam yi nekk foofu ñu topp ci, nga dem wuy ji dikk, ñu ñëw ba ci Sonko moom ñu bañal ko ko. Sénégalais yëpp, société civile, mu Njaay Cissé ak ñooñu, kenn pipewul moo. Alioune Tine moo ci doon xaw a def nii, Seydi Gassama moo ci doon wax lim xalaat à tout moment.
Moom il a été toujours constant.
Waa ji Aliou Sané di ci def lim xalaat, di xeex lim war a xeex.
Bañ jàpp.
Caat bu bañ jàpp ko. Caat bu yaanaa maar 2021 bañ dóor ko dóor yu metti ba loolu di ko tax a faju. Man moo tax ñooñu, même bu dee liñ wax ànduma ci te d'accorduma ci ñooñu, mais niñ ko waxee dama ne dañoo yàkkamti. Mais tappalekat, maanaam société civile tappalekat yi fi nekkoon, nga xam ne li Macky Sall doon def, ñuy tëj di rey, nga ne patt tëj sa bàll gi. Nañ ko tëje woon ba jamono bii dafa mel ni ci temps wu Macky Sall, temps wu Ablaye Wade, société civile amoon na, da nga mën a dóor ci taabal ji yaanaa maar nangam nag. Waxewu ma nag su may wax loolu, wax jëmalewu ma ko Fou Malade, jëmalewu ma ko Aliou Sané, nii caat nii kilifa, mais am na ci ñoo xam ne ci Macky Sall dañ ne pat, ku mel ni Simon da nga koo di mujj dégg ak ñeneen ak ñeneen, Fadel Barro njar bi saabam, Abdou Diallo anamu lim daan wax ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne déggatoo leen. Ba nga xam ne ay journaliste comme que Coro Maxu Mandela wala Salma Ibrahima Fall wala ñeneen ak ñeneen, ñoom ñoo taxaw tey di taxaw. Xeex bi waa Pastef ñoo ko xeexal seen bopp, société civile bi waaf. Bu marché élection yi ñëwee nga bànneexu. Mu Njaay Cissé, Alioune Tine ak keneen ak keneen kuy wax, mënoon nañ ko tëj may ñu jàmm. Dañoo woo ay nit, woolu la justice, ñu wane ne am nañ justice bu indépendant. Bu fekkoon justice indépendant wul, jamono bi dañ ci téye Bougane, koo xam ne poids plume la.
Même Alioune Tine def na erreur bi.
Waaw. Oto yi, non.
Kii nu mu tudd Kader comme.
Voilà, waa oto yi yow ñoo ëpp mbooloo mi, nga ñëw sa waa mbooloo taxaw fële.
Nga jaar buntu.
Est-ce que am na ko ci police dóor? Yow laay laaj, waa kër Bougane, am na ko ci police dóor? Yow yaa jàpp jigéen dóor. Seen saytaane googu société civile bi wax, li ñu waroon a wax mooy non, xaaral, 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 sa bu ñu waroon a wax bay am fit di wax. Liñ dóor Mati Sarr ñaa ba deret génn, lijjantiwuñu journaliste la ak du journaliste, maanaam ñoom waa Bougane ñoo fa toog jamono yi bu fa Sonko daan ki ku fa xand Patriote yi rukkuñ leen ba ñuy bëgg a dee, boole ci jàpp leen. Ban waa gëm sa bopp, waa gëm Bugaan, ñoom la ñu yóbbu ci kaso keroog amut. Ñoom ñu am ay el bay taxaw kuy wax kuy wax. Man bi ñu commencé caxat caxatee Ngoone Saliou fa laa nekk. Bi ma yegsee pour defal ko, fekk xam nga comme man dañ may may rima yi ak yooyu, ci laa ñëw ne ko yow jigéen nga te octobre la, jigéen xawma ci dóor wala nangam, bul mer, waroo mer, ne ko am noppil. Daal di pare am ku ma dékk micro, ma ne lii wane ne police mi ngi encadré affaire bi. Mais waa gëm sa bopp yi nañu xam ne bu ñu provoqué dóor nit wala ñu kii nit, su leen police teree fii, kon buñ ko wax, buñ ko kaas fenn rek. Benn waaye na ma yow lu tax ngay wax, maanaam nee na moom day jéem a xàcc wala nangam nangam taxaw. Ma ne ko kaay ñëwal bi keneen taxaw ne boo jaaree fii ma nangam la, ma jaar fa. Dégg naa am ku bind naan Saa Wolof est attaqué nangam, parce que tamit loolu tamit gars yi dañ ko war a bàyyi. Jékki-jékki rek bind Saa Wolof est man ku ma ñemee attaqué, maanaam réewane ga fa nekk ñoom ñoo dóore. Kuy kaas doo kaas lii. Gis nañ fi ku dem bayaalu fële nu mu tudd place de l'Obélisque sama kanam, waa TFM génn wax ne dañ leen attaqué ba waa ji Bamba Kassé taxaw di ñaawlu. Yuuxoo de lañ leen def, te yuuxoo ci démocratie la bokk. Ku deful lu enra sama kanam, même journaliste bi taxaw di ko wax, waxul dëgg.
D'accord.
Pape Djibril Fall bi naan dañ ko doon sànni xeer, waxul dëgg, ci ñi ko accompagner laa bokk keroog jour boobu. Victimisation bi moo fi war a jeex. Dakar du saf ñaari yoon. Gis nga Wade bi mu xeexeek Diouf ba yeggal, ki koy opposé di xeex parce que c'est un démocrate, amul sens, safewut. Il a fallu que ba ñuy dem di taxaw, Macky Sall la ñëw fi jaay nit ñi doole pipe woo moom président Diomaye yow ñëw ne feeg maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Parce que xam ngeen ne démocratie am na ci biir kii bi nu mu tuddati ci dëkk bi léegi ba jinax yëpp di tëb.
D'accord ça.
Bi fi Macky Sall di nekk, kenn ñemewut a bonde ci ñoom. Ñi amoon jom képp a doon wax. Su may wax ñi amoon jom nag, moo tax respect boobu ma am ci Aliou Sané na resté di sentinelle. Tappale yi buñ leen ci dugal mook caat, nañ bàyyi ba génnee ko jot. Youssou Ndour a ko wax, na nga xaar ba génnee ko jot, bul ko génnee ba mu jeex.
D'accord.
Parce que dañ leen di man ñii buñ jalgati woon, damay ànd ak Aliou Sané di leen défendre, parce que mënuma bañ jéngu kaso bu ma mënoon a dugg, sama bakkan mënoon naa dem ba taxaw tey ñu teg fi lii ñu fa teg, ñii di jaay doole ñu leen ciy bàyyi. Liberté d'expression man dama ko gëm, mais sa liberté dafa commencé laa fi sa bosu morom yam. Te nag mag mu taxaw di fen moo xewi fii.
D'accord ça. Merci beaucoup. Alors je crois que def nañ tour de table pendant presque 15 ou 20 minutes. Donc amoon nañu plaisir ñëwaat ci seen nouveau numéro Géewal. Donc dañuy jeexal très rapidement. Saa bu fekkee am nga ndénkaane tey, ñu may la ko 2 minutes.
Sama ndénkaan nu mu tuddati, dax du jaaru.
Tey loo indi?
Loolu mooy waaw, dax du jaaru.
Dégguma.
Dax du jaaru.
Ndax Du jaaru.
waaw. Waaw.
Aca faram fàcce.
Gaal gaal seen mi nee na sama seul défaut mooy damay monopoliser parole. Est-ce que bi nit ñi wax fii maa ngi leen di dagg? Man bu ma sama kanam bu neexul ñenn ñi amul problème.
Ah loolu C'est libre nag.
Mais non, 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 Man damay lire commentaire, damay lire, damay tontu.
Da ngay lire, d'accord.
Damay lire, damay tontu. Man commentaire yi ce sont mes potes.
Say waay lañ.
Voilà.
Ay ca kon.
Voilà, dax du jaaru laay wax.
Ok.
Émission bi jeex, ma jël parole, du ma bàyyi ma wax, mu naan ma monopoliser parole. Kon kay yow mooy jàng yi tas na. Man maa mujjee di.
Sa waay la, Sa waay la.
Non, sama xarit la, dañuy kiyante. Man aw ma ci Aw ma ci problème, mais xam nga comme dañuy waxtaan.
Daf lay ruube. Ndax du jaaru mooy lan?
Dax du jaaro.
Ça veut dire?
Bu ko wolof di wax lan la? Xamoo dax?
Ndax lu mooy li nekk ci soow bi, li ci kaw.
Waaw.
Maanaam soow, comme par exemple soow piir.
Waaw, matière grasse ngeen koy wax xaw ma wala nu mu tudd ci français.
Li nekk ci kaw. Lan?
Nu mu tudd ci français loolu dax, man dax laa xam.
Comme naka?
Waaw, yooyu la de.
Waaw, dax du jaaru.
Waaw.
Waaw, mais xamoo sens bi.
Loolu mooy crème bi nekk ci kaw.
Waaw.
Ci kiiwu soow.
Waaw, xamoo yow noo ko mën a contextualiser ci contexte bi di kii nii.
Ndax du.
Jaaru, xam nga jaaru? Kon xamoo luy jaaru?
Jaaru mooy comme genre taal bu tegu nga taxaw tiimale ci say loxo.
Waaw, pour dangaa liw.
Loolu mooy jaaru, non?
Jaaru, waaw.
Waaw.
Ok.
Ay ànd quoi. Genre.
Waaw.
Dana dax du jaaru.
Waaw.
Waaw, c'est vrai que parce que dax bi boo ko tegee sur tànk kay mu seey.
Waaw, léegi loolu doo ko mën a kiyee.
Ah, loolu moom wax dëgg yàlla man dégguma olof, sama dégg-dégg daal.
C'est ci contexte bi quoi.
Contexte bi sànq nee naa la golo du gas, golo bu reppee day gas.
Gas.
Ndax du jaaru de, bu jaaroo de damay ragal mu ruy de.
Day ruy di, day ruy ba jeex.
Ba mujjee doon am ndox de.
Baalu gars yi nga seen kii.
Ndax du may nekk li kaw ci li nekk ci kaw soow.
Mooy maanaam way voilà, soo bi su wayee li ci kaw.
Jaaru de, loolu bu jaaroo saa dana nekk am njar de.
Day seey. Dafay fondre. D'accord ça.
Waaw, xam nga ndax gars yi Sonko Sonkolu de la.
Waaw, man ñu ngi koy dégg.
Wala Macky Sall mi bëgg a ñëw dugg ci dëkk bi.
Ça am na benn paa ci Kébémer, maa ngi leen di nuyu, Pa de las ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo doon wax ni ma mon fils, ma ne ko waaw, mu ne ma suukar bu ne daa gane si ndox ñibbi si waxul dëgg de.
Ñu ngi koy dégg nañ
Suukar bu demee daa gane ji ndox ñëw ñibbi si.
Ay olof yu En tout cas En tout cas merci beaucoup.
Xamal ni waxul dëgg. leneen lay wax.
Amoon nañu un réel
Mais coalition contre nature yi, yow loo ci xalaat?
Yéen, man ma leen di poser question yow.
Non, mais moo tax dañ la war a man damaa gis benn boo xam ne bu Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbaye, ñoom laa gën a jàpp ne danañ xaw a, parce que sénégalais même bu dee dafa contre Sonko, dana xaw a bëgg lu cohérence. Xam nga ñoo xam ne forcément dañu contre Sonko, mais ñooñu nag ñi nga xam dañoo contre Sonko ba mënuñ ko ba mënuñ ko ba mënuñ koo wanaasu, maa ngi leen di braqué ñu dem ci ñooñu quoi.